Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu fas yéene woy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal saa su nekk ci daara ji, muy li nga xam ne mooy waxtaanee mag ñi. Tey nag ñu fas yéene andi ci kenn koo xam ne nii, maanaam duñ ne sax mooy mag ñi jaayante nag sëriñ bi, waaye mun nañ ne wóllëre moo ko booleeg sëriñ bi, ba mun nañ ne sëriñ bi moo ko yaral boppam ginnaaw bi nga xamee ne jàng na alxuraan ba mokkal, comme ni ko doomu soxna yëpp di defee, muy sëriñ Mabandji Ndiaye. Moom sëriñ Mabandji Ndiaye nag di doomi soxna Xujja Balla ak sëriñ Maxtaar Ndiaye. Mi ngi gane jamono ci dëkk bi ñuy wax Siin Ndiaye, ci ñàkk ci Njàmbur. Mi ngi mokkalee lii di alxuraan comme ni ko doomi soxna yëpp di defee ci ab sëriñ bu ñu naan sëriñ Sayer Ndiaye, mi nga xam ne maanaam giseem ak gisee sëriñ Mabandji ak sëriñ Touba ku tedd gi, maanaam ci sëriñ Sayer Ndiaye mii la jóge. Ginnaaw yoon boo xam ne nii demoon na fa doon siyaare ku tedd ki, àndoon ak sëriñ Mabandji. Ginnaaw bi mu demee siyaar ko ba pare, sëriñ bi doon ko laaj naan ko ndax Mabandji am na ay leer yu mu fi bàyyi? Mu ne ko kenn ki laa àndal nii muy Mabandji. Ginnaaw bi sëriñ bi laaj na ko fu alliwam toll, mu wax ko ko, laaj ko turam, mu wax ko ko. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Sayer mi nga xam ne mooy jàngal sëriñ Mabandji siyaar na sëriñ ba pare, maanaam sëriñ bi da leen a bàyyiwaat ñu dellu fii nga xam ne mooy dëkk cosaanu kii di sëriñ Mabandji, muy Siin Njaay nekk ci Njàmbur. Ginnaaw bi nga xamee ne dellu woon na foofu ba jàng lii di alxuraan ba mokkal ko, maanaam sëriñ bi daf ko woolu mu ñëw. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi woolu na ko, mu yóbbu ko, jël ko yóbbu ko kii si nga xam ne mooy Maam Cerno, ne ko dama bëgg kii di sëriñ Mabandji, maanaam nga def si moom li nga xam ne moo nekk ci yow, ngir bu ëllëgee mu bokk si ñi nga xam ne day setal sama der. Ba Maam Cerno di ko tontu naan ko yow de Mbàkke, sa der bi tilimul taqul. Ba sëriñ bi naan ko ñu bëri kat dañuy wax ne bi ma ñëwee ci yoon bi dama bokk si ñi nga xam ne maanaam dañoo fay lii di taaru daara. Ginnaaw bi Maam Cerno jàngal na ko xam-xam ba mu géeju si lool ci fànn yu baree baree bari, maam mu des nag nekk ci fi nga xam ne mooy loxol sëriñ bi foofu sa Mbàkke Kajoor. Naam, ginnaaw bi sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawol, waaw, sanc lii di Daaru Salaam. Ginnaaw bi mu jógee fa dem Mbàkke Baari Jolof. Foofu nag di Mbàkke Baari Jolof bokk na si ñi fa nekkoon ak sëriñ bi, maanaam doon sëriñ bi doon ko tarbiya. Maanaam keroog bi nga xamee ne nag sëriñ bi war na wuyu ji kii di gouverneur ca Ndar, maanaam sëriñ Mabandji bokkoon na si ñi nga xam ne moom ak bokkoon na si ñi nga xam ne àndoon ak sëriñ bi ngir jàppale ko si lii di ay bagage am. Waaye te boo ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi dem ci yoon bi di ànd ak sëriñ bi ñuy wuy ji kii di gouverneur, bi nga xamee ne maanaam woo nañ sëriñ bi, maanaam sëriñ Mabandji bokkoon ci. Maanaam ginnaaw gi bi mu ñëwee mi ngi doon nettali kii nga xam ne mooy sëriñ Basiiru. Maanaam boo demee ci nettali bi, boo demee ci téere bi nga xam ne moom la sëriñ Basiiru taalif muy Minanul Baaxil Xaddim, maanaam di nga ko fa fekk sëriñ Mabandji di ko nettali naan ko keroog de bi nga xamee ne àndoon nañ ak ku tedd ki di wuy ji kii di gouverneur, maanaam dem nañ ba ci yoon bi, maanaam aw mar sonal leen lool lool lool. Ginnaaw gi lañ gis loo xam ne daa bàyyeekoo penku, maanaam ñuul kuku ñëw ba ci ñoom, maanaam jox sëriñ bi mu yeeslu. Ginnaaw gi mu jox ñi mu àndaloon ñu faj seen mar. Ginnaaw gi biñ ci paree mu continuer dem. Waaye sëriñ Mabandji mu ngi wax sëriñ Basiiru naan ko kooku de bi nga xamee ne def na loolu ba pare, maanaam ba nii ba nii ba nii, maanaam waxul ak ñun, daa ñëw def li muy def rek daal di continuer dem. Waaye te maam loolu nga xam ne sëriñ Mabandji moo ko nettali woon sëriñ Basiiru si Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne boo demee di nga ko fa fekk. Waaye ginnaaw Ndar moom sëriñ Mabandji dafa delluwaat Mbàkke Jolof, waaye yàggu fa, mu sëriñ bi yebalaat ko mu dellu fi nga xam ne mooy dëkkam di Siin Njaay. Foofu la des ba ku tedd ki jógee si géej gi. Ginnaaw bi nga xamee ne nag ku tedd ki jógee ni si géej gi, mu def comme ni ko mag ñëpp di defee, dem siyaar ko.
Waaye bi nga xamee mu dem siyaar ko, bi mu demee siyaar ko nag, sëriñ bi daf ko yebalaat mu delluwaat ci dëkkam. Ndax moom bi nga xamee ne nekk na ci sëriñ ba sëriñ bi yebal ko ci dëkkam, maanaam sëriñ bi lenn kese la ko santoon moom, waaw, muy jàng ak jàngale comme ni ko mag ñi daan defee. Ginnaaw gi nag mu delluwaat ci dëkkam. Bi mu delluwaat ci dëkkam, ku tedd ki moom des Daaru Marnaan nes tuuti ci la amee ay taq-taq ak kii di nga xam ne mooy Mbaaxaan. Ginnaaw gi si la si tubaab bi dugg, ñu jëlee sëriñ bi foofu noonu yóbbuwaat ko Gànnaar. Waaye foofu di Gànnaar it, maam sëriñ Mabànji bokkoon na si ñi nga xam ne daan na fa dem lu bari di siyaare sëriñ bi, comme ni ko mag ñi daan defee rek, nga xam ne fu sëriñ bi nekk daan nañu ko fekk di ko siyaare, di ko yóbbu ay addiya. Ginnaaw gi Gànnaar, ginnaaw Gànnaar Ceyeen Jolof, ginnaaw Ceyeen Jolof it Njaareem. Waaye foofu sa Njaareem it sëriñ Mabànji daan na fa dem comme ni ko mag ñi daan defee it, daan na fa dem di ko siyaar, bu noppee delluwaat fi nga xam ne mooy dëkkam di Siin Njaay, des fa di jàng ak jàngale. Kon moom mën nañ ne benn mission la ko sëriñ bi sant. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng na lii di alxuraan ba wattu ko, mu jox ko maam Cerno. Bi mu ko joxee maam Cerno, moom jàngal ko xam-xam ci maanaam def ci moom li nga xam ne loolu la ko sëriñ bi santoon, maanaam lenn la ko sëriñ bi santoon, muy jàng ak jàngale comme ni ko doomi daara yëpp di defee. Ginnaaw gi nag loolu sëriñ bi sant ko lu dul comme ni ñu ko waxee rek, jàng ak jàngale si la des ba ni mu faatoo. Waaye mu nekkoon it maanaam sëriñ Mabànji koo xam ne maanaam jëmm ju yéemu la woon, ndax lii ñu naan fàtte maanaam daanu ko def, maanaam lii ñu naan fàtte daanu ko def. Te ku tedd ki bu doon waxtaan ak mag ñi, wala mu leen di dénk dara, wala mu leen di dénk ay kàddu, daan na sàkku kii di sëriñ Mabànji maanaam teewee wax jooju noonu. Ndaxte sëriñ Abdou Khader da daan wax naan maanaam bu wax sëriñ bu waxee ba pare, ki nga xam ne mooy sëriñ Mabànji, maanaam boo leen bëggee dégg li sëriñ bi waxoon, maanaam na mu ko waxee woon, maanaam de leen dem ci sëriñ Mabànji, maanaam mu leen koy leeralal. Moo tax bu doon tombal mag ñi tamit sëriñ Mabànji daan na fa teew. Ba li nga xam ne mooy sëriñ bi tomb yi nga xam ne daan na ko def ci, daan na ko def, maanaam moom mooy mu sëriñ Mabànji, maanaam def na ci ab téere ci tomb yoo nga xam ne sëriñ bi daan na ko tombal mag ñi. Moo tax it kii di sëriñ Abdou Khadir, comme ni nga ko waxee woon, daan na wax naan bu ngeen bëggee dégg nettali boo xam ne ku tedd ki moo ko nettali mu nekk lu wér, maanaam déglu leen sëriñ Mabànji wala sëriñ Madembe Kebe wala ki nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadou Touré. Maanaam boo leen dégloo ñooñu, maanaam la sëriñ bi daan wax, nga xam ne na mu ko waxee, boo leen bëggeen déggaat wax jooju noonu mu wér, maanaam da ngeen dem si ñooñu nga xam ne nit bu leen nettalee wax ji dina doon loo xam ne nii maanaam sëriñ bi comme sëriñ bi moo toog di ko wax. Moo tax it sëriñ Abdou Khadir kii nga xam ne mooy doomam bi ñuy wax sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Abdou Khadir, maanaam defloo ne kii di waxtaan benn doom sëriñ Mabànji bu tudd sëriñ Mouhamadou Rachid Ndiaye, ay waxtaan yoo xam ne nii ku tedd ki moo ko, ku tedd ki nga xam ni waajuram kii di sëriñ Mabànji muy sëriñ Sayar Ndiaye nga xam ne moo ko solo woon. Moo taxit mu barkeloo ko woon si moom. Mu nekkoon ku am relation it ak li nga xam ne mooy maanaam ñi toppoon ak sëriñ bi ak li nga xam ne mooy leeru sëriñ bi, ku ci mel ni sëriñ Modou Moustapha, sëriñ Fallou, sëriñ Abdou Khadir, sëriñ Mourtala ak seex yi àndoon ak maanaam sëriñ bi. Mu amoon ak ñoom relation bu ratax lool. Ba kii ba lii di maanaam si xalifaay sëriñ Modou Moustapha, maanaam bindoon na ab bataaxal jox ko sëriñ bi ngir mu ñaanal ko si ngir maanaam ndox mën a wàcc fii si dëkk ba. Ginnaaw gi la ko sëriñ bi jël, bi mu ko jëlee ginnaaw gi mun nañ ne maanaam la mu doon sàkku ci sëriñ Modou Moustapha suñu borom defal na ko ko. Waaye bind na tamit xasida kii di si, bind na tamit xasida si kii nga xam ne mooy sëriñ Fallou. Ñu bari ci leeru ku tedd ki noonu daan nañu dem Siin Njaay, maanaam si dëkk sëriñ Mabànji, dëkk cosaanam, maanaam daan ko siyaar. Ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy leeru sëriñ bi. Mu nekkoon wëllëre ak sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne moom lañ wax sànq, moom moo ko doon nettali ci téere boobu mu bind di Minanul Baaxil Xaddim, ak kii di sëriñ Murtada, wëllëreem la woon, ba tax tuddee na ko ak doom. Ak kii di sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne maam ñëwoon na sànq ci wax, mu nekkoon tamit wëllëre ak maam Cerno mi nga xam ne maanaam li nga xam ne moo nekk si moom, sëriñ bi santoon ko mu def ko ci moom, moom tamit nekkoon na wëllëre ba mu doon ci moom ak xasida, ba tamit tuddee na ko ak leer. Waaye kii di sëriñ Mademba moom ku tedd ki, moom ak kii di sëriñ Mademba Kebe, maanaam ku tedd ki moo leen waxoon ca njaareem, yéen ñaar de ëllëg yawmal xiyaam seen ñaari barab yi ñooy taqaloo, maanaam kenn ki bu sàkketee jarul keneen ki di sàkket, ndax ëllëg yawmal xiyaam seen ñaari kër yi ñooy denn sa yawmal xiyaam.
Mu nekkoon tamit wëllëre ak kii di Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Waaye tamit ak xasida gii di ak bindoon na tamit maam ak xasida maam jëmale ko si maam Cerno mi nga xam ne maanaam moo nekkoon na tamit sëriñu daaraam. Waa keroog ba ku tedd ki tamit di mën nañ na di tàggoo ci shaayir, maanaam sëriñ Mabandji bokkoon na si ñi nga xam ne ñoo ko mujjee gis. Maanaam ba mu fa ñëwee di ko siyaar, sëriñ bi daan ko doon ko dénk ay kàddu nan ko Mabandji, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko boo delloo sa dëkk bii di Siin Njaay, maanaam bu kenn mën a dox sa diggante ak suñ borom. Am nga xam ne kàddu googu noonu sëriñ bi bamtu na ko ñetti yoon. Ginnaaw gi tamit la xam ne maanaam sëriñ bi dafa am lu mu koy dénk, mel ni ku koy tàggu ci saayir. Ginnaaw gi nes tuut la fi sëriñ bi bàyyeekoo lañ mën a wax ci saayir. Mu nekkoon moom kii di sëriñ Mabandji it, moom nga xam ne maanaam li ñu ko wax rek, moom nekkoon doomu daara, nekkoon taalibe sëriñ bi, nga xam ne mun nañ ne li ñu waxoon sànq ci commencement bi, nga xam ne maanaam wëllëre moo tax ma mu egsi ci sëriñ bi. Te dañ te Baye Ndiaga Diop, yàlla na sa borom yokk ay leeram, maanaam daan na wax ne sëriñ Cheikh Fall Baye Góor daan na ko wax naan Ndiaga, mu ne ko naam, mu ne ko li ngeen bëgg de jafewul, mu ne ko lenn rek moo jafe muy wëllëre. Kon foofu mën nañ see déggee ne maanaam wëllëre maanaam mat naa sàmm. Mu ne ko li ngeen bëgg jafewul, wëllëre rek moo jafe, te boo leen amee kóllëre rek li ngeen bëgg di ngeen ko am. Kon mun nañ ne noonu la demee woon ak mag ñi nga xam ne seqoon nag ñoom kóllëre ak ki nga xam ne mooy doomi sëriñ bi. Waaye moom sëriñ Mabandji tamit ginnaaw boobu mu ngi fi jógee ci 20 fan ci weeru baraxlu ci 1369 ci gàddaay gi, dëppook 7 juin 1950 ca Sine Ndiaye, ci xalifaay Serigne Fallou. Si ñu rob ko fii nga xam ne mooy Touba Mbacké. Ginnaaw si xalifaay Serigne Fallou, Serigne Fallou moo ko jullee, ñu denc ko. Ginnaaw gi mu def si moom ay seere yu am solo ci sëriñ kooku di Serigne Mabandji. Ginnaaw faatu Serigne Mabandji nag, maanaam wëccoon na fi ay leer yoo xam ne nii maanaam ñii doomi sëriñ bi la leen tuddee woon, ñii nekkoon kenn ki mu tuddee ko rakk sëriñ bi, kii di Mame Thierno mi nga xam ne moo ko jàngaloon lii di maanaam xam-xam, ginnaaw bi mu noppee ci jàng alxuraanam. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, ki nga xam ne moo ko njëkk a wutu ci xalifam nekk Serigne Mouhamadou Mansour Ndiaye ci atum 1950 ba 1978. Ginnaaw gi bi mu fi jógee, kii di nga xam ne moom la tuddee kii di Serigne Mourtada Ndiaye, kii di Serigne Mourtada Mbacke, nga xam ne mooy Serigne Mourtada Ndiaye, ginnaaw gi moo ko wutu ci xalifa gi 1978 ba 1979. Ginnaaw gi Serigne Mouhamadou Rachid Ndiaye mi nga xam ne ñi ñu waxoon sànq ci commencement bi, doomu Serigne Xaadir Abdou Khadir boobu noonu nga xam ne daf la woon doomu Serigne Mabandji bi ak waxtaan ngir barkeeloo ko ci, ginnaaw gi moo ko wutu 1979 ba lii di 2004. Ginnaaw gi Serigne Modou Mbacke Ndiaye 2004 ba 2007. Ginnaaw Serigne Modou, Serigne Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moom la tuddee Serigne Abdou Khadir 2007 ba suñu yoon yàlla, nga xam ne ñi ngi ñaan yàlla saa borom maanaam yàggal ko fi, may ko tawféex, may ko kàttan ba lépp li nga xam ne namoon na ko ci liggéey bi maanaam ñu mu amee ko na mu ko bëggee, ànd ko ak mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. Waaw, kon waxtaan bi moom xam naa ne foofu lañ koy tënk, waaye liñ si jublu rek maanaam du xam-xam du dara, maanaam xam naa jëwriñ dañ ñoo bëgg a dimbali rek, maanaam te wóor nañu ne maanaam suñu jëmm yi maanaam moteewu ko, du xam-xam gi du pastéef gi du dara, waaye bëgg ñoo dimbali rek. Waaye ñu xam ne tamit li nga xam ne dañ see nekk nii maanaam saa su nekk nañ ciy góorgóorlu te bañ cee gis suñu bopp, ndaxte yoon bi moom borom yoon bi moo koy doxal boppam. Nga xam ne même bu la santee ab liggéey sax, maanaam liggéey moom la sant moo lay jox ay jumtukaay yoo xam ne moom ngay jëfandikoo, maanaam te yoon bi maanaam jàmbaar amu ci, li ñuy wax rek maanaam ku ñu dimbale moo fi am. Te yoon bi boo ci nekkee loo doon doon jàmbaar, ginnaaw boo faatoo day mel ni yoon bi yow la doon xaar nga faatu ngir mu gën a dox. Ndax bu ñuy xool ci saayir sëriñ bi bi mu fi jógee léegi maanaam yàgg na daal, te maam yoon bi maanaam kanam rek la jëm, comme ni ko sëriñ bi waxee woon rek, maanaam yoonam bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la jëm. Kon saay bu ñu ci nekkee rek nañuy góorgóorlu te bañ see gis suñu bopp, di ñaan sëriñ bi defal ñu tawféex ak taysiir, maanaam ba lépp li nga xam ne ñu ngi ko siy def rek maanaam sëriñ bi defal ñu ko ay tawféex, ñu ànd ko mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di santaat bu baax mbokki taalibe yëpp, di santaat bu baax jëwriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi tubalaat ñëpp.